Mois de mars, xel yëpp day dem ci coow li nga xamante ni jiboon na ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Aussi ñu gis Adji Sarr def benn sortie génn, maanaam sortie internationale, génn ne moom fu mu nekk dañ ko war a bàyyi mu am liberté, nañ ko gaaw àtte wala ñu jox ko mooy ay moyens yi nga xamante ni dina mën a dem bitim réew récupérer. Moment bi nga ko déggee loolu, naka la la def?
Moo def li tax mënta xëjatul Sénégal. Moom ci boppam génn réew mi rek moo ko war. Bu bëggee dem, na jël voiture wala mu jëlub sareet ci dégage, parce que li nga amoon ca 3 mars dootoo ko amati, Adji Sarr, jamais de la vie. Léegi nit ñi yeewu nañu, gis nañ say dil. Bañ la woowee, teg la, tegal la ay micro, dugalal la ko, nga solu mel ni ibaadu bu commencé muuru muuru ibaadu rek. Nit ñi naan nañ ña lay waxal, naan la waxal nangam ak nangam, ngay wax di tâtonner. Ba nga waxee répété bi nga ko yàq. Soo waroon, soo waxoon Ousmane Sonko dafa yegg sama kaw, sama patron moo ñëw yëkkati ma, wala ay nit yu ñu ñëwoon ci.
Mu am preuve quoi.
Waaw, wane tubéy ja nga soloon, deret ja taq ca, wane biir ndox ma nga ko doon maase, bu nekkee foofu la ko séq yow mu am deret. Su boobaa heure bi tëj nañ Ousmane Sonko bu yàgg. Mais dafa wanewul benn preuve. Ñuy wax mu ne Ousmane Sonko da koo ëmbal. Ana doom ji? Bu ñu fontoo, arrêteel. Mënatoo fexe bañ jàpp Ousmane Sonko. Doom yi nga fi rey nag, yow ak Yàlla la ak yonent bi. Jël nga ay àq, 14 ci ñi dee. Waxatuma la ak sénégalais yi keroog fitna ba ñu yendoo. Bu fekkonte ne Ousmane Sonko moo la tooñ, moo la sàkku yegg ci sa kaw, duma la wax dara. Ci kaw Ousmane Sonko laay dal, ndax mënut a yore ñaari jabaram, bàyyi leen fi di ñëw di ut ay geneen gune. Waaye répété répété boobu yaa ko ràccal Ousmane Sonko. Bu ñu fontoo, Adji Sarr, arrêté.
Mais ñu gis tamit sortie bi bu mu génnee xaw na amaat ay coow. Est-ce que yaakaaroon ni lu xewoon du xewaat?
Non, déedéet, loolu du xewaat. Ousmane Sonko ma nga Ziguinchor di liggéey liggéeyam. Adji Sarr, li président de la République mooy son excellence monsieur Macky Sall ak soxna Marème Faye Sall, première dame bi gën ci première dame Sénégal yi, seen liggéey mënoo ko suul. Fi mu ne xelu Sénégal yëpp yëpp a daloon, nekk ci jàmm, féete suñu coupe. Gis nga Yoff na meloon, fees del. Man mii demoon naa, dama dox ba sonn, mënumaa yegg fa ñu nekk. Dañoo mujj a wàññeeku, ma ànd ak samay garde corps di leen ziar, ñu wàññeeku ñibbisi. Ñuy waxati surprisement, ñu jékki-jékki rek gis Wally Seck ne dañuy inauguré stade bu rafet, am vert, jaune, rouge, macha Allah, xol yëpp bége. Stade keroog ñu dugg ci biir stade, nit ñu duggul ñoo ko ëpp, ñëpp di bége.
Mais aussi tamit maman, comme ni ko Adji Sarr génnee, comme ni nga ko waxee, est-ce que nekkul tëj bi nga xamante ni tëj ñu ko, amatul liberté, moom moo génn wax, te moom bu dul dara sax jigéen la, est-ce que nekkul loo tax mu génn tamit?
Waaw, mais moom moo def lu ëpp ba am problème ba nit ñëpp xàmmee ko. Kenn defu ko ko, moo ko def boppam. Bu fekkonte ne déggul benn yoon la ko Ousmane Sonko def, fekk mu nekk jànq mënut a jóg, ñu wone ko nii, heure bi Ousmane Sonko ma nga ca kaso ba. Mais moom ban preuve la mën a wone ne Ousmane Sonko dafa yegg ci kawam? Répété, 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 daa yore fetal. Ousmane Sonko bu ne ku neexee mu jëre 50 fetal. Nit la koo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ko. Bu ko neexee mu jëre fetal, fetal xaalis dong lay jar. Kon maanaam gis nga yow mënoo suul li Macky Sall def. Fi mu ne xol yi dañoo féex, ñu yaakaar leneen, mu gën génnewaat fitna. Non, non, yow Adji Sarr dafa mel ni nekkoo séeréer, nekkoo, dafa mel ni nekkoo doomu naafiyo. Il faut être digne dans la vie. Say moroom ñu la dàqa def ñoo fi nekk ne mut. Kon bul amee di nit ñi bëgg di yee fitna, pneu yi ñu koy lakk, doomu jàmbur yi di ci xëm, lacrymogène yi. Yow dagg nga loxo ab policier. Adji Sarr, bu ñu fontoo, man ànduma ci ak moom. Dara ji Seydina Muhammadin, jigéen laa comme Adji Sarr, mais ni mu ko defee moo baaxul, ni mu ko defee moo baaxul. Kenn nag du nangu ñu tëj Ousmane Sonko ci loo xam ne du dëgg. Waneel preuve yi, génneel doom ci, ñu jàpp Ousmane Sonko. Soo ko wanewul, bàyyil Ousmane Sonko mu liggéey liggéeyam, continuer mu naan bu nekkee président. Mais loolu kii est-ce que doful Ousmane Sonko? Man damaa gis mu ne ñu ngi woon, ñu ngi nar a bàyyi kenn koo xam ne def katu lu bon la, violeur la, léegi mu war a doon président. Yow kan moo la wax Ousmane Sonko day doon président? Ku la ko wax day doon président suba wala ginnaaw suba wala ginnaawaat suba? Yow loo ci xam? Yow Yàlla rek moo xam. Yow da ngay ñaane Ousmane Sonko li mu war a doon.
Te yaa xam li tax nag nga ragal Ousmane Sonko dem ba nga bëgg a taxaw bëgg ko yàqal. Munoo yàqal Ousmane Sonko. Bu dee sëriñ la, Ousmane Sonko moo la ëppi sëriñ. Ousmane Sonko moo la gën a ñemee mystique. Dëkkuma ak Ousmane Sonko de, mais dama koy gis, xam kan mooy Ousmane Sonko bu baax. Moo la gën a pare fépp baat jàmbur. Def nga li ngay def tey, boo mënta dox Sénégal, ci yow la, ci yow la. Soo wane woon ay preuve yu leer, ñu gis deret ja fa Ousmane Sonko egg ci yow, maanaam ay seede taxaw xam ne kii yàq na doomu jàmbur, kenn du faral Ousmane Sonko ci loolu. Man duma Ousmane Sonko, duma Macky Sall, taalibe Yàlla laa, tekk Seydina Mohamed, ñëw fekk sama baay doon murit. Adji Sarr, arrêté fi mu nekk nag. Loo dégg rek yaa ko def sa bopp. Nit ñi fàtte woon nañ sax Adji Sarr, nga bëgg a jógaat sulliwaat ko, bëgg mu jox la xaalis. Soo bëggee xaalis, dama ñaan Ousmane Sonko ne ko na la may xaalis, moom ibaadu la, dala la may. Boo ñaanee président de la République, keneen koo xam soo ko ñaanee dina la may, mais munoo suul li président di def. Su nekkee complot la nag, yaa xam. Du ma tudd turu kenn wala may tooñ kenn, ndax kenn xamewu ma tooñ, mais am na loo xam ne moom bàyyi ko. Khalifa rappeur borom nay but buti, xaw ma nam koy waxee sax, waa tous ñebbe, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. C'est mon frère, sama rakk la. Voilà, ma gis ci seetaan vidéo boo xam ne nee na Wally Seck dafa takk ñaareel, lu mu takk suuf, lu mu waxul daal da koo fàtte. Ma di ko wax ne ko àddina moom jàng na Alxuraan. Khalifa, nga nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass, wala doon référence Cheikh Ibrahima Niass moom muy Maam Baye Niass. Foo gis yonent bi, soo amee gis-gis, da ngay gis Maam Baye Niass topp ci ginnaaw yonent bi. Loolu rek mooy mission. Fu yonent bi taxaw, billahi wallahi wa taalaahi, daraje Seydina Mohamed, nekkuma ñaseen de, man murit laa, taalibe Serigne Touba laa, mais du ma iñaane ñaseen, du ma iñaane laayeen, du ma iñaane murit, du ma iñaane tijaan. Maa ngi nii damay wax ci Seydi Mohamed Moustapha Sy loo xam ne du dañ wax ci maam Limaamul Mahdi yu noonu laay waxee ci maam Baye Niass. Maam Baye Niass, bi ma gisee Seydina Mohamed ca xel koom, ba ma amee doom tudd ko Mohamed, 40eelu guddi yonent bi bu ñëwee di seet, di ma seet si ba dem, maam Baye Niass daa ñëw di xool tànk yonent bi, naaw topp Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Khalifa rappeur, am na loo xam ne soo ko mënee sax war koo bañ a rus, war koo rus, ndax xuloo day am, juboo dina am. Man du damaa faral Wally Seck, soxlawuma dërëm Wally Seck, ndax macha Allah am naa kër, maa ngi dund, sant naa Yàlla. Au lieu ma jëndal sama bopp oto, du ma jëndal sama bopp oto di ko dawal, sama doom bu góor di taxawaalu. Oto bi ngay gis ci buntu kër góor noonu, maa ko jënd sama doom. Soxlaaguma sama oto bopp, maanaam maa defal sama bopp, damay defal samay doom ba pare. Maanaam ma dégg mu wax affaire Wally Seck takk na ñaareel. Loolu bu ko soxna ay dara déggee ba tas, après moom ban intérêt la koy amal? Amalu ko intérêt. Soxna ay dara du ma nekkuma avocatam, nee naa leen man taalibe Sëñ Tuubaa la.
Mais sa affinité yaag Wally Seck, gis naa à chaque fois da nga koy défendre.
Laay dégg lu ma la wax, darajey Seydina Muhammad, musuma jël sama téléphone wool Wally Seck mu wuyu. Wally Seck mës ci jël téléphone am ne xaar ma woo sama yaay Selbe. Demuma kër Wally, mënuma la wax biir kër Wally ni mu mel. Romb naa daal ci foire ba ñuy dem ca Yoof, ñu ne kër Wally ngi nii. Circulation daa bougé, mu nekk ab immeuble bu ñu peinture peinture bu weex. Taxawma ci buntu kër ga, dugguma ci buntu kër gi, amul kenn kuy encadré Wally Seck ku may waxal moom mu dem di jottali Wally Seck. Njaga Euro yenn saa yi dinaa waxtaan ak moom, mën naa gis dara ne ko nangam ak nangam. Wally Seck kenn mënulu ko dara ku dul Yàlla. Wally Seck dafa am staff zahir, am staffu baatin. Wally Seck dafa am jinne, wax naa ko dama ba muy dëgg lu kenn xalaatul. Xëy na moo tax Wally Seck di ma daw wala mu ragal ma peut-être, ndax man génne naa Wally Seck mooy kan. Du xeex moo koy daaneel. Te may wax képp ku bëgg Wally Seck, sa bopp bi dee ko sëqal, na karaw yi jóg. Man Selbé ma wax loolu, maa leen ko ñaan. Képp ku bëgg Wally rek te bëgg a sauver, demal nga bàyyi sa karaw mu jóg. Ku ci bëgg a tekki, bàyyi sa karaw mu jóg. Loolu moo xew. Maanaam Wally Seck am na ay jinne, mooy wàllu baatinam. Maanaam man ci baatinu Wally laa bokk, ci staffu Wally baatin laa bokk. Balaa moo def dara day laajte. Wally Seck, c'est pas parce que gisuma ko nii rek après du ma ko gis. Wally Seck day déplacer këram ñëw sama kër ci baatin. Wally Seck balaa moo def day tàggoo, dafa am staff. Ne nit ñi xam loolu. Wax nag taxul soxna ay dara divorcé.
Soxna Aïdara moo wër Waly ba gis ko, Waly wër ko, ñoom ñaar ñu gisante bëggante, mu jural ko ay doom, fas yéene dee ci Waly. Soxna Aïdara namul ñaareel, namul ñetteel, namul ñeenteel, ndax xam ne ne Waly Seck su bëggee takk 10 jabar, àdduna bi yëpp nopp Waly. C'est le golden boy, c'est le Chris Brown. Waaye mairie Waly yee yaa ngi faramaaree ni maire yaa ngi ni loolu Yàlla def. Damay fekk xol yaa ngi féex. Man gis naa yeneen maire yoo xam ne paa yi sax dañu bëgg silmaxa yi, dañu bëgg Waly, dof yi, malade mental yi dañu bëgg Waly. Loolu Yàlla moo ko def. Moo tax ma ne fii sunu nekk Waly Yàlla mën na ko yóbbu ba mu yegg fa. Waaw, ki wax noonu na bàyyi Thione Seck mu tëdd, nañ bàyyi Thione Seck mu reposé. Wax wax ju ñaaw ci Thione Seck taxul. Thione Seck nitu Yàlla, am na soxna Aïcha, Waly Ibrahima, am na Mouhamed, dafa sédd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram. Kon maanaam faaw ñu bàyyi Waly, jàpp ko tere wax ci moom lu ñaaw terewul a dem. Soxna Aïdara du dégg na Waly takk na 10 jabar ba soxna Aïdara ñaan divorce dem yoonam, ndax fa ko Waly teg teg na ko fa. Oto bu mu yore tey bu subaa Waly changeal ko oto bi, jox na ko ay jamaa, nit ñi gis nañ ko, takkal na ko or. Soxna Aïdara namul dara. Kon maanaam ku taxaw bëgg a yàq diggante soxna Aïdara ak Waly naan ko am na takku suuf, kooku wax bu dem la. Jéem leen a mel ni Waly, jéem a egg fi Waly yegg. Ku sañoon nag mel ni Waly, ñoom ñuy wax ñëpp di yàq yëpp, bu ñu sañoon mel ni Waly de, yore xaalis ni Waly, dimbale ay nit ni Waly de. Mais xool xasan na sa wokkee su ko baaraam jotu ko. Nañ bàyyi doomu jàmbur. Man je m'en fous ci Waly, je n'ai rien à foutre ci Waly. Déggoo ma de, day woy lu neex nit ñi di ko déglu, ni ko ñëpp di dégloo laa koy déglu. Mais tooñ moo baaxul. Booy weer nit yaa ngi def loo xam ne ñoom li ñuy def nañ ko génne. Moo tax ñuy weer Waly. Waly bu ko neexee takk takk suuf, bu takkee takk suuf xëy na respecté jabaram moo tax, bañ lu naqari jabaram moo tax peut-être. Kan moo dàq jabar Waly fii? Nañ uti ku mel ne soxna Aïdara kat.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.